C'est-à-dire que Rebeuss moom, xaw ma lan, droit de l'homme yi moom, bu dee maanaam ay aide mu ngi jóg di dugg ci Sénégal ngir jëm ci prisonniers yi, nañ ko téye ba lijjanti problème Rebeuss ba pare.
Pavillon spécial boobu tamit dégg, parce que keroog bi ñu fa waxee dañ fay yóbbu Farba, gis naa avocat mu ne pavillon spécial nekkatul li mu nekkoon, parce que depuis bi nga xamante ni ñi ngi defaraat hôpital Aristide Le Dantec, nekkatul li mu nekkoon. Donc yóbbu fa malade sax daanaka moo ka tëj ko ci cellule bi.
Pavillon prison la. Man dem naa fa seeti Farba, gis doo jë soxna ma jàmbal si foofu nag laay interpellé ministre bi Maïmouna Dièye. Biñ ko tëjee mu feebar, Macky Sall da ko génne, dañ ko génne. Ñoom lu tax mënuñoo nite? Kon ñoom ñiñ ci tëj ñu feebar ñëpp dañ leen a génne ñu dem. Maïmouna Dièye rek exemple la ci. Biñ ko tëjee dañ doon wax dana dee ak du dee, génne wuñ ko mu dem. Léegi maanaam kon ñii chaque jour dañuy wane ne régime Macky Sall leen gën, mais jabaru ma jàmbal ba toog ci pousse-pousse, Farba mais médecin yi ne mën nañ tëdd, mën na tëdd dee. Xaadim ba mais man mag ñu affecté hôpital, moom tamit mag ñu yóbbu hôpital. Te ñooñu lan lañ def? Maanaam dañu mën comprendre lan lañ def. Maanaam ñiñ tëye ci kaso ba ci ñooñu noonu, ñiñ siiw, ñiñ xam lan lañ def, kenn mënu ci dut baaraam.
Kon bi nga génne ba tey yaa ngi delluwaat kaso bu Rebeuss di dem amal say visite? Dem nga fa ñaata?
Dem naa fa benn yoon, mais li tax delluwaatuma fa, dama demoon di ñaan permis Badara Gadiaga. Doyen des juges ne ma permis Badara dama ko réserver famille.
Badara moom bàyyi nañ ko wala ba tey mu ci kaso?
Badara bu ngi fa, procureur la doon xaar 6 jours, bu deful appel après ñu bàyyi ko. C'est autre chose quoi. Maanaam dëkk bi li fi am, wallahi azim, Sonko ak Diomaye àq yiñ gàddu bu ñu terminé au bot à beauté dina ma jaaxal trop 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 trop. Ñu ne Sonko ak Diomaye jeexal nañ seen nguur gi, nee nañ wiiw, ñu ngi leen di sargal, ñu ngi leen di tatagal. Loolu dina ma jaaxal trop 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 trop, parce que àq yi ñu yanoo bari, te àq dalay topp, bu la toppul topp sa jaboot.
Mais ñoom tamit dañoo jàpp ni dañ leen amel àq, moo tax ñu réclamer justice pour martyrs yi. Démb lu nu mel ñi ngi ko doon amal ci teewaayu président du parti Pastef, actuel premier ministre di Ousmane Sonko. Noo jàngatee démb journée bi nga xamante ni riche en émotion quand même? Donc gis nga démb xol yu bëri tooy nañ, ñu fàttaliku ñu bëri. Ñu ñàkk seen ay nit également.
Sa xol yow.
Waaw, man sama xol tooy na de.
Merci beaucoup.
Très sincèrement.
Waaw, sa xol yow, bul jël xolu nit ñëpp ba ko tooyal tamit benn yow it.
Sa xol tooyul.
Lan ñii dafa daw sama yaram tam, ñii doon fooye réew mi, ñii dañ doon fooye réew mi quand même.
Non mais c'était sincère, c'était sérieux.
Waaye jour kokkali la woon. Ñoom li leen dal yëpp kat, responsable bi kan la? Ousmane mii bu téye woon tànkam loolu dina am. Ñoom bañ geesoo Ousmane lañ ko waroon wax na ko lii yëpp yaa ñu ko teg, parce que ñun dañoo reeroon tëdd, nga reer génn. Nañ bàyyi caaxaan yi quand même. Benn ñi nañu wax nit ñi dëgg. Xoolal raay raayal bi, man li ma gën a marqué nag, am na jàkka yoo xam ne ña fay jiite war nañ leen xoolaat quoi, seggaat leen. Man gis naa fay imam yoo xam ne ña ngi fa toog, très sincèrement ñii man duñ ma jiite ah, parce que nit da ngay wax dëgg, nit nga dëggu. Mais Ousmane keroog bi ñëpp reeree tëdd seen kër, Jomaay tëdd, nga tëdd, ma tëdd, mais bu génnul woon yii yëpp du xew de. C'est-à-dire lii ça n'a rien à voir ak république. Ñii dañoo bëggoon a màbbu réew mi.
Mais boobu Fàtti la ñu wax ci manifestation yi, loolu lañ bëgg tey.
État du Sénégal debout. Dama ne loolu du manifestation, lee du ay manifestation.
Que justice soit
Lee du yëf, lee li xewoon moom mois de mars, li xewoon 2021, pend tudde ko leneen lu dul du manifestation. Manifestation pacifique lañ ci xam, mais les révoltes là, Ousmane moo ne le combat s'annonce mortel. Heure bii du discuter ci salon di kacc kacc ci ay ordinateur, moo ko wax. Heure bii heure bakkan la. Léegi ñoom ñoo joxe ji woon bakkan. Ñun sa wax dëgg penda ñi ban bu may wax ci ñoom sax damay énervé. Xam nga keroog dégg naa bi ma nee ci kaso bi, dégg naa benn waay Pastef toog ci plateau Ndumbelaan ne dégg naa Abdou Nguer ne ñi dee amu ci benn yërmande. Je confirme, amuma ci ñoom benn yërmande ah.
Non, Abdou Nguer bu wax loolu, ça c'est trop fort.
Sama yërmande du maa ko moom, wala yow yaa moom sama yërmande? Awma ci ñoom yërmande parce que dañ ne leen kaay leen, bu ngeen dee dem àjjana. Mais kuy dem àjjana jar na yërëm penda.
Ah mais ñu Mais c'est-à-dire ñi dee tamit bu leen leeroon buñ génne suba dañuy dee duñ.
On se dit la vérité. Déedéet, mais àjjana man dama lay wax, maa
porter combat bu ñu am na sax ñoo xamante nee nañu romboon nañ di dem nii rek.
Déglu ma, maa yow ay wax. Man su ma leeroon tey bu ma dee tey dem àjjana, sama yëpp ma yor dama la koy may léegi, tëdd fee tàllalu. Àjjana dafa neex di. Dañ ne leen kaay leen xeex, bu ngeen dee dem àjjana. Ñooñu nu ma leen di dama leen a ñee kay, parce que ña nga àjjana tëdd, bu dee liñ leen waxoon dëgg la.
Il faut ñu utiliser suñu xel quand même.
Mais ak lu munti am.
Waaw.
Génn nañ àdduna.
Waaw.
Ci anam bu nga xamante ni ba tey leerul ci bopp ñenn ñi, ñu bëgg ñu leeral ko. Te démb ñu bokk ci journée yi nga xamante ni ko initié ngir fàttali leen, ñu ngi dégg tamit ay témoignages yu poignants, ay soxna yu nga xamante ni nee na ñoom ci biir kaso bi la ñu wasine ñenn ñi, parce que du woon kese ñii dee, victime yi tamit démb ñu ngi fa woon très présent.
Ku ci Yamoon ci sa sëy téye sa jëkkër, doo wasine ci kaso bi. Te ña fa wasine ñëpp, ku ci sa jëkkër bàyyi woon génn guddi bañ tuumaal ko lu mel nii, doo génne di taali pono.
Ousmane Sonko démb yëkkati na fa ay kàddu. Noo jàngatee ay kàddoom? Ñu ñëw ci point par point.
Non, xam nga démb li ma gën a marqué nag ci ndaje ma, neex na ma sax ndax waa Pastef séddoo nañ sunu xaalis, taxaw affirmeel nañu, confirmeel nañu, séddoo nañ seen xaalis te ñoo tey. En fait, su ma déggee Ousmane Sonko ak Maïmouna Dièye, mooy Maïmouna Dièye dafa wax ñaari wax. Non, maire bi beneen yoon buy wax nay bind. Gis nga, booy wax lu dul dëgg da ngay bind, moo gën a wóor nga koy liir sax au moins di ko répéter. Mais gis nga, wax lu dul dëgg ba koo këru munul ne da lay trahir, parce que moom bi mu taxawee nee na xaalis bi egseegul. Wax na ñaari wax de, nee na xaalis bi egseegul, xaalisu ministère bi ci la jël dàmp booy ay waxama du samay wax de. Ba mu yàgg mu ne xaalis bi 1 milliard 200 njëkk a ñëw ak benn 8 milliards. Xam naa sax dafa juum, xëy na 800 millions la bëggoon a wax. Mu nekk lépp lépp nekk 2 milliards 800 bi mu ko tënkalee. Kon loolu ñëw na, te moom li mu joxeegun boo ko xaymaa daanaka 2 milliards 800 la. Kon nee na moom xaalis ministère ban la jël. Man loolu jaaxal na ma di. Taxawuñ fii ñu ne génne nañ 5 milliards pour martyrs yi, ñu ne ñu ngi commencé séddale. Bañ fi gisoon ay transaction Wave ba moom fan yee passé mu defoon mu justifié woon ne yónnee na nangam, fere yi nangam la woon, très rajo yëpp jàllale ko. Mais taxawal, problème sax moo gën a am mooy Sonko moom nangu na ne lee du indemniser, parce que ñun waxoon nañ ko, nee woon nañ ko lii du indemniser, parce que booy indemniser nit, loolu justice mooy tranché ka Penda moom kat war nañ ko jox parce que dañ koo tooñ, justice tranché na, jox nañ ko. Waaye loolu nangu na. Moom nee na nag du indemniser. Kon loolu leer na. Léegi kon lii nu mu tudd? Maanaam alalu réew mi la ñu jël jox ko ay militant parti. Bu ko Macky Sall defoon, dama naan da ko sàcc. Léegi nag ñii sénégalais yi xam lii ñu def nu mu tudd. Bu doon Macky Sall def lii, man dama naan Macky Sall daa sàcc xaalis bi.
Léegi ci lu jëm ci martyrs yi, Ousmane Sonko wax na ci ñi nga xam te ñoom ñoo di famille des martyrs. Nee na leen seen doom yi deewuñu pour dara, jusque dañoo nekk ay victimes d'un système qui a choisi la répression au lieu du dialogue. Xam nga sànq mooy li nga doon wax, ñenn ñi génn nañu, ñàkk nañ seen bakkan, est-ce seen faute la woon? Ñenn ñi jàpp nañ ni non, parce que tey jii xëj na ñi ñu doon feex, ñi ñu doon janool, am na tey jii nu ñu doon privilégié dialogue ak yu ni mel, xëj na mënoon nañ éviter yenn dégâts yi.
Ousmane Sonko bu doon dialogue ji, Adji Sarr lay dem dialogue jël. État du Sénégal porté ko Non, ndax yow yaa wax dialogue, ma lay wax ne dialogue bi fan la waroon commencé.
Man waxuma waxu Adji Sarr.
Aji kee ko porté plainte, Adji, Macky Sall porté ko plainte, du man, du yow, du kenn. Problème privé. Kon ñi ñu porté plainte yëpp dañoo war a dem dialogue ji, jël république bi ñëpp.